Diw ko akañe, diw ko gana, basta.
Waxul loolu rek.
Basta.
Waxul lool.
Franchement.
Te waxul loolu rek.
Waxul lool, Pa Ousmane.
Yeneen yu mu wax yu ñu war a jàll. Waaw.
Man de bëgg naa la dégg ci lii bi, parce que sama gars yi, xam naa ndeysaan, ils sont politiquement corrects ci li nga xamante ne maa ngi ko doon wax sànq ci le format ak ñi nga xamante ne ñoo fa toog. Du ñàkk yow nga am ci jàngat boo xam ni def nga ko en tant que journaliste. Waxuma nag nga siisu ndax woowu na la, waaye en tant que journaliste, ci li nga xam ni gis nga ko.
Même pas tout le monde. Pour lan may siis? Non, lu ma siis, non. Globalement, je pense que man li ma ci gënoon ëppal solo mooy ndax attente yi ci laaj yi, au moins bu jëlul lépp, mu jël l'essentiel. Te l'essentiel, Alassane Samba Diop moo ci gën a ñëw sax d'ailleurs, ne ko kilifa gi, kañ la date bi? Parce que li ñu indi fii yëpp, arab buñ ko waxee buñ ko waxul, mooy datu le 25 bi ñu aj ko. Kon yerlu na maanaam bu ñëwee toog balaa dara xew, parce que man dama jàppoon sax bu ñu demee ba créer format bi, mooy ne président Macky Sall au moins ci consultation, concertation yi ñu doon waxtaan yëpp, am na lu mu téye.
Bu ñëwee
Bu yegsee balaa dara xew, mu ne ñu date bi bis bii la, ñu jàll ci loolu, wax nag modalité yeeg. Moo tax wiiri wiiri beeg fàttali bi bàyyeekoo ci directeur général bi yëpp fii la ji, yooyu yëpp xamoon nañ ko. Et d'ailleurs bi mu ci jógee ci la Alassane ñëw na ko kañ la, bi mu wër-wër lay demaat jàll ñëwaat na effectivement, parce que lépp tout est lié. Au-delà de loolu, am na ci ñoo xamante ni seen exigence mooy ñu ngi leen jàpp, nañ leen bàyyi. Donc pour man, globalement, su may xool ci attente yi ci foofu, mën naa jàpp ni ñaar ba ñett am na au moins lu ñu permettre ñu am tey matière. Mais au-delà de loolu, c'est vrai, format bi sooy xool, maa ngi sànq bi ñu doon waxtaan, maa ngi naan à la place soo amee Diallo, relativement moo ci gën a nekk xale. Soo ko xoolee di ko comparer, waaw, moo ci gën a nekk xale. Soo koy comparer ak ñu fa te quand même ça ne fait pas photo. Maa ngi doon wax ni xëy na mënoon noonu à la place su doon ITV la, ñu jël ku xaw a maase ak moom. Ñoom justement, oui, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas. Et que derrière ñu mel ni ñoom Alassane Samba Diop, que nous respectons, muy ko xam te ne vraiment machallah, et que ñu nekk derrière, oui, même bu ñu dem sax ñu yeb ko, yëpp ku mel ni Pape Alioune Sarr, ah boo demee ni orienté ko pour que au moins ñu mel noonu assurer ëllëg la relève, parce que mënoo xëy nii rek, parce que événement yu mel nii dafay baax. Ñi nga xam ñu ngi affirmé, ñu xam ne ñu ngi def seen métier di ko teg ci yoon. Même bu fekkee na am ay rëq sax, ñu am bis yu mel nii ñu teg leen fa. Vraiment cadre ñu ñëw, parce que liñ ci ëppal solo mooy ñu am jotaay boo xam te ni buñ ci génnee réew mi kat dinañ xam ni kat lañ waroon laaj, laaj nañ ko, ka war a tontu ndax tontu na wala tontu, loolu c'est à un autre niveau. Et qu'on permette cette nouvelle génération bi nga xam te ne loo ci mënti wax, boo xoolee ci médias yi ñu ngi affirmé wu, am na lu ñu téye, au moins ñu mun a yegg ci niveau yooyu. Moo tax bi ma gisee Diallo dama tàcc. Yemu ma ci, dama ko woo message ko ne ko lu mel nii histoire dina ko téye. Parce que dinañ yegg, parce que dañu yegg ci réew mi foo xamante ni quand même lii dañ koy bindaat suñu histoire. Yegg nañ ci foo xamante ni président war na mën a taxaw ñu ne kat ñii ñoo dem bis boobu, lii la ñu laaj, lii la tontu, loolu dafa am solo. Et ma jàppoon ni rendez-vous la boo xamante ne mën nañ may ndaw ñi ñu gën ci am cër. Et que lu mel noonu sax dans la symbolique am na lu muy wane sax ci ñi ñuy bàyyee xel, xam ni tey lu ñu mënti wax it ndaw ñi am nañu cër ci réew mi, ni ñuy doxee, ni muy dem. Foofu laa amee peut-être benn goût inachevé ci format bi ak ni ñu ko defee. Maintenant président waxul lépp. Et man li ma gën a jàpp su ma doon xool ci expression faciale bi justement, da ngay jàpp ni.
Ah, langage corporel da nga si jëlee dara.
Exactement, damaa jàpp ni rek benn cadran boo xam ne dañ ko waajaloon ci lii rek la mënoon wax, mënu koo génn. La preuve mooy ne à chaque fois sama gars yi bëggoon échapper, dañ leen di indiwaat. Moo tax indiwaat boobu moo may ma gëm ni am na leneen lu nekk derrière, dafa ñoragul wala dañu ko bëgg a wax. Waaye jàpp naa ne ci ñuy wax feeñ na, mooy ni à la limite daal am na ci biir loo xam te ne waxuñu ko, et peut-être ci bés yi ñu ñëw dinañ ci am lu ñu leer. Moo tax sànq ma lay wax ni waxuñu loolu lépp, dinañ jàllaat ci leneen yu mu wax.
Non, xew
yoo xamante ni ah jëm na ci lu jëm ci Ousmane Sonko.
Racine rek ko yàq ma.
Voilà, li nga xam mooy Diomaye Faye.
Dëgg yàlla, franchement, palaasam du Du woon foofu, du woon foofu.
Du woon foofu.
Ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi biir RTS. Et beaucoup de respect pour ñooñu noonu, bu ñu taxawee di doxal liggéey di ko def. Donc ñooñu ñoo fa waroon.
Gis nga Aram, boo ma mayee place am du foofu xola pour benn raison.
Di doxalaat.
Ndax am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu bëri dama yàgg a suivre seeni direct, gis ay nit yu fa toog di ko def, ñooñu noonu mate woon nañu place boobu.
Muy moom muy yaa xam. Quand même. Ne serait-ce que sax yow responsable APR nga.
Et félicitations à Diallo.
Waaw, non mais c'est clair, moom mooy sunu coup de cœur tey ci soirée bi.
Waaw, homme du Match, noonu la ko Adama
Ah, homme du match moom la.
Kan Diallo?
seen rédacteur
Ah
Non, Diallo.
en chef bi tuddee.
Diallo,
Il dit que c'est l'homme du match aujourd'hui.
Quand même.
Donc macha Allah.
Quand même.
Duñu ci yokk leneen. Yàlla sàmm ko.
Yaa rabbi.
Ah, gën ko kiiwaat rek.
Yaa rabbi.
Gën ko accompagner ndax métier bi moom kenn moomu ko. Waaw, kenn moomu ko. Ku am qualité yi, ku am possibilité yi, ku am également détermination bi ak farlu gi, di nga mën a agsi fi nga xamante ne rek foofu lañ lay xaar.
Seet loxo rek.
Donc Pape Ousmane, ma ñëw ci beneen ponk.
Waaw, beneen ponk aussi ci mu wax.
Waaw, parce que gis naa ni sànq, waaw, Diallo ngi nii.
Diallo.
Journaliste boobu.
Waaw.
La ma ko daan wax Excaf mook Jibi Sarr ne leen wàcce leen niveau.
Wàcce leen niveau bi.
Da ngeen yaakaar ne ñeneen ñu ngi leen di seetaan te ñeneen di seetaan génn ñu bâtiment bi, mais tey moom macha Allah.
Waaw, génn na tey moom vraiment. Ah, xool ko Lii dafa li Et puis li muy joxe dafa am solo.
Très, très fier de lui. Moo taxawal jeunesse bi.
Xoolal.
Et seen waa kër, waa Seneweb.
Voilà, ñuy exactement.
Mu taxawal, c'est les deux patrons de Seneweb.
Yaa.
Les deux associés.
Donc am na am na solo bu baax a baax.
Salam et Mbaye.
Et Mbaye.
Voilà.
Et puis image bi muy renvoyé, man looloo ma ci neex. Image bi muy renvoyé, image bi muy renvoyé ak li muy jàngale mooy ni ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci
dafa yaru, dafa pour ñoo xam ne ñun liggéey nañu ak moom. Donc xam nañ.
Ñoo xamante ne dañu nekk tey ci rédaction yi, ah, di jeune reporter yi nga xamante ne ñu ngi passion la, métier bi passion la ci ñoom. C'est-à-dire lu mel nii daf leen di rendre fier. Xam ni liggéey rek moo la mën a may nga yegg ci yenn station yi te jomb leen. Waaye nag dafa am lu mu laaj.
Ousmane, Le
te loolu aussi na leen ko jaral ñu dem. Man foofu noonu jàpp naa ne am na solo ñu bàyyi.
Regorge des jeunes talents journalistiques.
Waaw, dëgg la de.
Nañ leen bàyyi ñu exprimer leur talent à travers les reportages.
Merci.
ñuy téye direct pendant 6 heures de temps.
C'est que man tey dama am lu ma
Waaw, Pape Alioune quand même.
Je l'ai dit, j'ai dit à Pape Ousmane, j'aurais aimé avoir ici Pape
Aram. Nañu bàyyi nañu bàyyi que les jeunes expriment leur talent.
Très correct.
Gis nga has bi nii, has bi nii, man duma leen tudd, nañu dem toogi ji te bay ndaw yi. Aujourd'hui, le métier appartient aux jeunes.
Abbas, Abbas, le problème du Sénégalais mooy Bàyyi.
Has bi nii. Voilà, mooy has bi nii.
Surtout ñoom ñëpp la doon joxe.
Xam nga Gis nga
Maa ngi dégg Aliou Sow, c'est vrai.
Gis nga kilifa dafa am ñoo xam ne back side la ñu war a toog. Booy yi bu ñu ñëwee jox leen ay papiers comme un journaliste comme Omar Diaw, très talentueux.
Chronique yu neex lay def.
Nga xam ni tey jii Sénégal, Omar Diaw fait la fierté du métier.
Waay.
Mais bëggul dara, ku ñëw ngay ndaw mu téye la, encadré la. Métier bi dafa laajte générosité.